Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asrafi al anbiyaai wa imaami almursalin, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri waxlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw bi ñu santee borom bi subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñi ngi ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu may ñu dund gu barkeel. Ñi ngi ñaan mu nangul nu sunu jaamu yépp te jéggal ñu sunuy rëcc-rëcc. Di santaat bu baax ci xéewal gi ñu may ba ñu fekkewaat bis bu tedd bi di bisu àjjuma, nekk sayidul ayaam. Waaye ñaan yiw yi nga xam ne moom la ci borom bi diggee yépp, yal nañu dajeek moom. Tawféex jim ci defal jullit yi ci mu nekk bis boo xam ne réeroon na xeet yi jiitu, waaye mu baaxe ko xeetu yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yal nañ bokk ci ñi nga xam ne danañ muurloo tawféex jooju, muurloo ko ci ay ñaan, muurloo ko ci salaatu ala nabi ak istixfaar ak mboolem yi nga xam ne moom lañ ciy taxawee. Yàlla mën na ko, yàlla nañu ko boole defal. Mu mel ne baaxoo woon nañ bu ñu tollee ci waxtu wi ci bis bi, laataa imaam di génn, kenn ci mbokki daara ji ñëw jiitu am waxtaan woo xam ne dana ko amal. Loolu nag damay faral di wax ne du dara rek lu du dundal minute yi nga xam ne moom la ñuy def ci waxtu wii, ndax teel a ñëw jumaa dafa am tiyaaba ju baree bari ju ci nekk, joo xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax na ne suñ boroom dig na ko ñi nga xamante ne ñi ngi góorgóorlu bay teel a ñëw jumaa. Buñ teelee ñëw nag te julli gi jotagut, imaam xutbaagut, liñ fiy def lépp ay naafila la. Naafila yi mooy ñi yor seen kurus di tudd yàlla, wala ñuy julli ci yonent bi, wala ñuy def istixfaar, wala ñuy def seen ay azkar yu mën a doon, wala ñi nga xam ne dañuy yor seeni téere alquran, waaye ñi nga xam ne dañuy wétlanteeg ñi nga xam ne it dañuy ñëw di indi ay waxtaan. Bisu àjjuma itam nekk bis boo xam ne occasion la ngir ñu daje, ndax day mel ne boo xoolee xikma bi ci nekk, da ngay yëg ne yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yàllaa ko yónni, te it message bi mu ko yónni ngir mu joxe ko message bu nite la. Ndax fii ñu toll ñun ci suñum réew rek, bu doon ay àjjuma amut, yaakaar naa ne jamono jii danañ jéem a xool nan la ñuy def bay daje daje bu mel nii ci jamono yii. Bu ñu yàlla dimbalee nag ñu mën koo daje ndaje moo xam ne kenn du dem ci rajo def avant première wala télé, wala nga yónnee carte invitation, wala nga tànt, waaye da ngay nodd rek: ida nuudiya lis salaati min yawmil jumaa fasaw ila zikrillahi wasarul bay'a zalikum xayrun lakum. Bu boobaa ñëpp daw ñëw. Day jaadu bu ñëwee ñu waxtaane li nga xam ne moom lañ bokk, parce que yàlla it li mu yónni yonent bi alayhi salaatu wasalaam àdduna la ak alaxira, te àdduna la ñuy defar ba mu baax. Bu ko defee suñu baaxu àdduna yóbbuñu ci ñu bana baaxal alaxira. Maanaam àdduna lim ñàkke solo mooy nit du jël léppam yemale ko fi, waaye nag li fi baax lépp it day góorgóorlu ba jëfandiku ci, waaye def ko ni nga xamante ne moo ko yóbbu ngir mu defari këru ëllëgam. Moo tax booy ñaan mu ne rabbana atina, daal di jiital fi dunya xasana, door a wax wa fil axirati xasana wa qina azaba naar, mu yóbbaale ñaari yëpp. Yàlla nee na am na ci nit ñi ñoo xam ne alaxira amuñ ci soxla. Moo tax ñoom wa minhum man yaqulu rabbana atina fi dunya xasana wala fi dunya wa ma lahum fil axirati min xalaaq wala min nasib. Ñoom daal àdduna dong nga leen yitteel, waaye alaxira moom jéemuñ fa dara. Léeg-léeg ma wax ko, ndax léeg-léeg nga waxtaan wax ne ci misaal nga ne turu sàngam de ku ko doon wérd, boo moytu da nga am ubbeeku wala da nga am wërsëg. Boo noppee mën naa am mbooloo mépp lay topp, kenn ku nekk ne la baaxe ma, baaxe ma loolu, ndax àdduna dafa toll foofu ci ay yëf. Waaye nangam day tax ñu jéggal la say bàkkaar, nangam day tax nga jege sa borom, nangam day tax nga jubóog yàlla, nangam day tax nga am àjjana. Mën nañ koo dégg, waaye dañ koy dégg denc. Yooyu moom ci yi ñu dégg di denc lay bokk, nga xamante ne léeg-léeg rek sam xel dal nga dellu si ci, waaye boo moytu da nga koy jàppal yit da doo ci gaaw a ñëw. Ala kulli xaal yooyu yëpp jar naa bàyyi xel, ndax mooy tax nga mën a boole àdduna ak àllaaxira. Ñaar yooyu boo xamul ni nga koy boolee, benn bi day sooxe. Te soxna soo xam ne boo ci aayee léegi nga fégal, ndax mi ngi lay tàmbalee jéppi léegi ba booleetu la ci dara muy àdduna, moom day am ay jamono mu teg la ci kaw di la neng-nengal, waaye nees tuuti rek nga tàmbali koo soof. Te boo ko wonee ginnaaw di dem, léppam lay nangu, léppam. Oto bi da koy nangu, kër gi da koy nangu, dàll yi da koy nangu, mbaxana mi da koy nangu, weer yi da koy nangu. Nga xam ne bu say mbokk farluwul woon sax, boo moytu dañ lay robe yaramu neen. Moo tax sax duñ la robe jeesneer wala tiise yu seer yi nga doon sol.
Dañuy jël li gën a yomb ci marché bi, te pourtant l'islam sax ba ñu woon ñu jënd tiise bu seer bu am kii robe la ko, waaye far àdduna ci boppam moo ne loolu maa ko gën a soxla, ndax damaa am soxna, damaa am borom kër yu ñëw war a aaye si, te ñoom laa ko bëgg a teeroo. Kii moom comme day dem, nu yóbbaale affaire yi rek, bu ko defee ñu daal di koy laxas yóbbu. Yal nañu ko Yàlla yombalal buñ ca àggee. Waaye kooka fa mu jëm nag, mu war a doon dund goo xam ne dund gu sax dàkk la, dund googu jar naa bàyyi xel. Fi suñum réew toll dafa bari yu baree bari yoo xam ne day gaar ba day fàtteloo nit lu baree bari, waaye ala kulli xaal lu baree bari lu ñëw rek da ngay yëg ne ñëwoon na, xewoon na, amoon na. Waaye buñ dellu si waatee ci di tabax nit ba nit nite, am na loo xam ne nit du dox ba àgg ci mukk, am na loo xam ne nit du dox ba àgg ci mukk. Àgg nañ foo xam ne xaw tuuti kon nga ne mënatuñoo waxtaane suñu mbirum diine, mënatuñoo waxtaane suñu mbirum ak mbokk, mënatuñoo waxtaan suñu mbirum liggéey. Waaye li ñuy waxtaane lépp ci parparloo rek la jëm. Bu ñu parparloo wut ci diine, ñi ngi parparloo ci politique. Nga xam ne kon da nga naan bu ñu parparloo wut ci jëm ci yoonu Yàlla, ñi ngi parparloo ci suñu bëgg-bëggi bopp. Ba parparloo mën naa suul dëgg ba ñi ko war a wax duñ ko wax. Parparloo mën naa suul maandu ba ñi ko war a wax duñ ko wax. Moo tax yonent saa sallam ne képp koo xam ne dafa dee te dee ci ak parparloo dugg sawara, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Alquran nag, borom bi subhaanahu wa taala soññee ci lool ci nit koo xam ne day fonk kóllëre, day fonk kóllëre, day fonk kóllëre. Mi ngi tàmbalee ci fonk kàddoom, mi ngi tàmbale ci fonk lépp loo xam ne fasante na koog nit, fasante na koog nit, mu góorgóorlu ba la koy fecc du bàyyi koo ci loxoom. Moom lay wax naan: wa awfu bi ahdillahi ida ahadtum wala tanqudu al imaana baada tawkiidiha. Borom bi subhaanahu wa taala bi muy wax fonk kóllëre ak sàmm ko, daa mel ne boppam la jiital, ne kóllëre gi ngeen jaayanteeg man, bu leen ma war mukk, bu leen ko fecci, bu leen ko fecci. Mu ne bu leen fecci gëm Yàlla gi ngeen gëmoon gannaaw bi nga xamante ne war ngeen ko seen digganteeg man. Wa awfu bil ahdi inna al ahda kaana mas'ula. Borom bi subhaanahu wa taala nee na képp koo xam ne daa jëflanteeg nit, ngeen wax ay wax yéen ñaar ba yeew ko, ëllëg yowmal xiyaam boo taxawee ci kanam borom bi dana la laaj la nga waxante woon ak moom, noo def ak moom. Danaa def nangam, mu ne la waaw def ko. Ngeen dem ci ak maanaam ci àpp ba, nga ne ko naxee mbaay, wala da ngaa comprendre wala da ngaa xamul lan moo xew, wala situation bee ko ëndi, wala nangam nii la demee. Loolu fecci kóllëre la. Borom bi subhaanahu wa taala nee na képp koo xam ne def na ko, ëllëg yowmal xiyaam danañ ko ko laaj, ndax kóllëre responsabilité la, te loolu masuliya la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu daa bokk ci ndénkaane yi nga xam ne moom la dénk. Nee na ñeent yii kum daje ci yow am nga jikkoy naafiq. Ñeent yi nag, ku yor ñeent yëpp am naafiq piir nga, waaye ku ci am benn am nga benn jikko, am nga benn xaaj ci ak naafiq. Maanaam naafiq buñ ko xaajoon mu nekk ñetti xaaj, ñett yi ku yor ñett yëpp am naafiq piir nga, ku ci yor benn kooku am naafiq la, am na jikkoy naafiq. Ñeent yooyu yonent bi alayhi salaatu wasalaam boole ci koo xam ne bu diggee wore, isa tumina xaana, koo xam ne boo ko wóoloo mu wor la. Waaw, koo xam ne boo ko wóoloo mu wor la, ndax fi mu ne ki lay wor dëgg-dëgg, li tax mu lay wor li nga ko wóolu moo tax. Am na koo xam ne bu la naxee nekkul ne dalaa gën a muus, nekkul ne dalaa gën a muus, waaye da ngaa yaakaaroon ne du am naxekat, da ngaa yaakaaroon ne du am naxekat, moo tax mu mën laa nax. C'est-à-dire tuddal na la ab sëriñ giñ nga gëm ko, jàpp ne li mu wax dëgg la, wala wax na la wax yu leer ba yow nga jàpp ne gëm, maanaam gëm nga ko, mu woon la ginnaaw dem defe ji leneen. Nga xam ne boo koy nettali, bu la nit di wax da ngaa muusut, moom daa xamul ne léeg-léeg nit day toll foo xam ne mbir mi du ñàkk a muus ak muus, waaye confiance moo toll noonu, confiance moo toll noonu. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ne njiit du fen ñam jiite. Maanaam koo xam ne dañ laa tànn ba jiital la, bu dee bu doon bàyyi la ci kër gi rek, bu waxee dara xuma ku koy weddi, waaye ay doomam moom mën nañ ko bañ a weddi, dañ koy gëm, ndax dañuy jàpp ne seen bàyyi mën na ko. Bu fekkee du waxkatu dëgg, la muy def dana metti ci ñoom. Boo ko yéegalee muy gën a yéeg ci kaw, di gën a yéeg ci kaw, ba yéeg ca ña gën a kawe, buñ fenee seenu askan mu metti ci ñoom. Moo tax isa tumina gaana, yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne loolu daa bokk ci jikkoy naafiq, ndax naafiq da dut ki nga jàkkaar lool. Waa ji da ngaa jàkkaarloog moom muy ree, waaye am naafiq la, ndeke réewut, day jooy. Maanaam ree ji ay gaññ laa ki matt yoo xam ne su ma la jekkoo ba defal la bagage lay tekki, waaye yow nag da ngay jàpp ne daa kontaan, fekk naafiq moo mën a tappalee noonu. Naafiq dana toog di jooy jooy metti ba nga jàpp ne yëf yi da koo naqari, fekk yëf yi da koo neex.
Maanaam bànneex lay jooy, waaye nag day yuuxoondoo ni nit ñi di dóor suuf si di xataraayu, nga naan waa ji mbir mi aka koo metti. Waaye bu làqoo rido yi rek, boo moytuwut am mbégte mu rëy rëy rëy, ndax yëf yi ni mu ko neexee noonu la ko neexee. Moo tax naafeq wóorut, naafeq wóorut. Te léeg-léeg muy lu baree bari loo xamante ne jikkoy naafeq moom day tasaaroo ci pénc mi. Xaw ma nag da nga ko mën a jiiñ ñitam déet. Beneen jikkoy naafeq bi yonent bi wax, nee na mooy koo xam ne fu mu waxtaanee fen, fu mu waxtaane fen. Mbokk yi, nañ xool ñun suñu pénc, ndax li fi am ci ay wax joo xam ne waxi dëgg la, koo xam ne li muy wax dëgg la, koo xam ne li muy wax moom la nar, koo xam ne li muy wax noonu la demee, koo xam ne li muy wax yokku ci waxi boppam, ndax loolu bari na wala déet? Rawatina wax yi ngay dégg ci fànn yëpp, wax yi ngay dégg ci fànn yëpp. Te yonent saa sallam waxoon na ne fen mooy koo xam ne daa mën a nettali. Fi mu ne fen mooy koo xam ne am nettalikat la, am nettalikat koo xam comme li xew léegi, nga xam ne maa ngeeg say bagage. Xam nga léegi looloo xew, tax na ñu bare ñoo xam ne fi mu ne li tax ba duñ wax, buñ la génnee lu loo doon nëbbu bañ mu génn, ñu sosal la loo xamante ne defoo ko. Ñaar yooyu looloo fi am léegi. Ah, xanaa du diw daal di noppi. Léegi nag xanaa du diw daal di noppi, li xeli nit ñi dem yëpp mooy yow loo xamal diw mii, te Yàlla mën naa seede ne boo demee xamaloo ko dara. Waaye da nga naan ah, boo xamul dara loo koy waxal, da nga naan ñoom ñëpp a yem, ñoom ñëpp a yem. Xam nga ne loolu du dëgg, parce que ñëpp yemuñu nag. Ñoom ñëpp a yem moom foo ko déggee dañoo wax lu la neexul rek, waaye bu ñu waxee lu la neex doone ñoom ñëpp a yem, parce que d'accord nga ne yemoo ak ñoom ci lu bari. Waaye jikko yooyu jikkoy naafeq la. Yonent bi nee na am naafeq kum xulool da lay gañe, kum xulool gañe la, parce que naafeq buy xuloo wala bu meree dootu xalaat Yàlla, dootu xalaat dara, par loo lay jiital. Lu ne ci xelam mu wax la ko, lu ne ci xelam rek mu wax la ko. Moom day jël di la dóor rek, day jël di la dóor rek. Léegi naa góor ga ba muy góor ga sant Sàmb, ba muy jàngal doom ji xuloo, da ko waxoon ne ko xuloo lu yomb la, booy wax ak nit daal ba ngeen di xuloo bul ko déglu, del wax ci kaw te loo xalaat wax ko ko. Xam nga ne loolu am naafeq ko man, koo xam ne bu meree lu mu xalaat wax la ko, ñeme na laa sosal sosu ne weng, waaye bu ngeen juboo mu ne ah loolu damaa meroon rek. Loolu bokkut ci jikko yi nga xam ne jikko yu gën yi la. Borom bi subhaanahu wa taala tagg jullit yi nga xam ne dañoo fonk kaddu, jullit yi nga xam ne dañuy respecté rendez-vous, jullit yi nga xam ne dañoo fonk ab dige, jullit yi nga xam ne luñ jaayanteeg seeni mbokki jullit dañ koy dëggal ba mu àgg. Ca la doon wax ca suratul muminuun, xad aflahal muminuun. Waaye boo demee tuuti mu wax ne walladina hum li amaanatihim wa ahdihim raa'uun. Gaa yooyu nga xam ne ñooy gaa yi gëm te borom bi waajal leen ak texe ëllëg yowmal xiyaam, mooy nee na ñi nga xam ne boo leen joxee confiance duñ la wor, mooy ñi nga xamante ne buñ fasantee yow kóllëre dañ koy sàmm. Waaw, nee na ñooñu boo bëggee warub jullit mooy koo xamante ne doo ko jox confiance mu wor la, mooy koo xamante ne du fasantee yow kóllëre ba noppi sàmm, maanaam sànni ko. Ñoom la borom bi doon taggaat ci alxuraan di wax ne minal muminina rijalun sadaqu ma ahadu llaha alayhi fa minhum man qada nahbahu wa minhum man yantasir wa ma baddalu tabdila. Waaye lam jiital mooy ma ahadu llaha wa rasul wala ma ahadu llaha alayhi. Nee na jullit ñi am na ci ñoom ay jàmbaar la leen Yàlla tudde, ay champion rijaal, nga xam ne même bu dee ay jigéen lañu, ay jàmbaar lañ, ay jàmbaar lañ, ay jàmbaar yoo xam ne la ñu fasante woon ak Yàlla dëggal nañ ko, lañ fasante woon ak Yàlla dëggal nañ ko, lañ fasante woon ak waa penc mi dëggal nañ ko, donte dafa metti ci ñoom, donte dafa metti ci ñoom, parce que àdduna amul dara lu fi sax, amul dara lu fi sax. Waaw, Olofay wax ne ku dee bàyyi mébét, ku dee bàyyi mébét. Te li nekk loo xam ne moom la àdduna bépp war a xamit mooy ñi ñuy waxtaane tey, ñi ñuy waxtaane tey seenu njàmbaar, kenn ku ne fa nga demee ba sa projet tàmbulee taxaw ba dëgër, fa la la sa borom moome, fa la la sa borom moome. C'est-à-dire yow da ngay def li nga war a def bàyyi dem, waaye dem du tax mu yàqu, dem du tax mu yàqu. Léegi rek maa ngi naan yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi ko borom bi di wax naan ko wawa ca suratu duha, di ko wax ne ko fa amal yatima wala boog wajadaka ailan fa aghna. Li ma bëgg a wax mooy da koo fekk mu nekk ab jirim, da koo fekk mu nekk ab jirim. Am na koo xam ne tey li ko stressé rek tey jii sax ba buy wax a dund danaan sama doom ji nu ma koy def, sama doom yi nan laa leen di def, sama njaboot nan laa leen di def, su ma faatoo seen njàng mi ku koy àggale, su ma faatoo kan moo leen di yar, su ma faatoo kan mooy àggale kër gi may tabax. Yàlla ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam pour yow kenn bañ fee nekk di stressé, ndax loolu boo juddu sax doo fekk sa baay far, pour nga xam ne mbir mi teguwul ne day jaar ci loxoy nit door a agsi ci yow. Keroog bi yonent bi alayhi salaatu wasalaam defee fatxu Màkka ba ubbi Màkka, nga xamante ne léegi yadxuluuna fi diinillaahi afwaaja, xanaa foofu la ab procès war a tàmbule. Ku doon woote di am par benn nit di góorgóorlu ba mujj yàgg ay famille aw askanu lëm ñooy duggandoo ci diine ji, Yàlla ne ko léegi doy na, kaay ñëwal dem. Moo tax lu si gëm kenn xamul lan la, doonul loo xam ne day compter ci benn nit.
Day compter ci benn nit koo xamante ne danaan damay àggale li ma naroon. Àdduna dara du àgg, àdduna dara du àgg. Ña doon dox àggale wuñ, ña doon daw àggale wuñ, ña tëddoon àggale wuñ. Kenn ku nekk daal li nga tollool te war koo def, da nga koy def, boo jeexalee rek dem. Moo tax wa awfu bil ahdi, wa awfu bil ahdi, inna al ahda kaana mas'ula. Borom bi subhanahu wa taala jox nañu ndigal, nee na nañu fonk kóllëre. Yàlla nee na ñu fonk kóllëre, mbokk yi. Nee na kóllëre ëllëg yowmal xiyaam borom bi subhanahu wa taala da koy laaj. Danañu taxawal laaj ñu kóllëre yi ñu amoon. Yemut ci loolu, waaye yonent saa sallam sax dafa jàngal nit sax mu fonk kóllëre gu baayam amoon ak nit, kóllëre gu baayam amoon ak nit. Wax nañu Abdullah ibn Omar dox na ci mbeddi Madina, gis góor goo xam ne day dox ci naaj wi, fekk moom mu war mbaam. Mu wàcc mbaam mi jox ko góor gi mu war, mu dindi kaala gim kaala woo woon jox góor gi mu teg ci boppam. Am ñu ne ko: "Ah, ëppal nga nag de, xanaa kay jox ko mbaam mi mu war doy na, waaye boole ci sax jox ko sa kaala gi ak naaju tàng wi." Mu ne leen: "Kii xaritu Omar ibnul Xattaab la woon, te damaa dégg yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne daa bokk ci ak mbaax ngay toppatoo sa xaritu papa yi, maanaam ngay toppatoo ñi sa baay amaloon kóllëre, nga am ak ñoom kóllëre ba di leen neng-nengal." Mu ne looloo tax ma def jëf juréy jooju. Kon waxumaak nag kuy sàmm kóllëre guñ la fasal, nga xam ne sa bàyyee ko façon, waxumaak kóllëre goo am yow ak sa bopp. Ñun ñaata nit ñoo bàyyente ci dañoo bokkut position rek ci actualité bi xew ci pénc mi? Dañoo toog ci jotaay bi di ko waxtaane rek, waaye kii daa gis ne lii nii la demee, kii ne lii nii la demee, ngeen jaare ci dogoo. Ba léegi sax bu ngeen daan ànd di wàcc di ñibbi sax, bu la nee booy ñu ñibbi, nga ne ko jiitu ma, parce que jéppi nga ko yow ci loo xamante ne nii daanaka mënoon ngeen a ànd te loolu du dara. Te yaatuwaayu dënn bi war a am te ñu waroon koo am, dañuy yëg ne dafa am luñ bokk ak luñ doon. Liñ bokk dañ koy waxtaane te du yàq suñu diggante. Loolu mooy sàmm kóllëre. Moo tax am xaritu 3 at jafe nañu lool léegi. Am xarit bu yàgg yàgg, paa yi kay ngay gis ay paa yu ànd di julli si wala ñuy dem di seetente naan ñoo bokkoon école ak ñoo bokkoon entreprise ak yooyu. Waaye ñun semaine bu jot nga gis waa ji ànd xarit bu bees, semaine bu jot mu am ku bees ku mu àndal, ka ca des mu ne ah, te ku mu lay présenté ne la sama xarit la, nga xam ne xamut sax baatu xarit li muy tekki. Waaw, xamut sax baatu xarit li muy tekki. Ku ne nga ne daf maa wor, te yaa njëkk a wor sa bopp, ndax yaay féete woo di nettali loo xam mu siiw, loo xalaat wax ko, foo toll di ratatati, nga xam ne da ngay mujj yàgg naan dañ maa catu, te yaa catu sa bopp. Yonent bi nee na seen fajuk aajo, seeni mbir, ngir ngeen bëgg mu faju, dee leen ko dimbulee ci di ko nëbbu, dee leen ko dimbulee ci di ko nëbbu. Fi mu ne xëy suba waroon a dem defi entretien rek, wër ñëpp wax leen ne leen damay defi entretien, yow kenn catuwu la di, yaa catu sa bopp. Soxlawul nga naan bindal ma ay gale nag, bindal ma nangam, lu ma yaakaar mu tas. Da ngay jàng noppi nag. Léegi ci yooyu dana tax yu baree bari da nga ci tàmbulee mucc, ni nga xam ne noonu la lislaam jàngalee nga mucc ci. Kon matal kóllëre lu baax la. Alquran ne na ngeen ko sàmm, ndax innal ahda kaana mas'ula. Borom bi subhanahu wa taala nee na: yaa ayuha alladina amanu awfu bil uqud, bil uqud. Waaw, pas-pas yi, li nga xamante ne moom lañ signé, li nga xam ne moom lañ signé, nee na nañ ko sàmm, nañ ko sàmm. Bu fekkoon lislaam la ñuy déglu ci ni mu waxee mbir yeeg ni mu ko rëddee, am na jafe-jafe yu baree baree bare yoo xam ne duñ ca am. Moo tax mu ne ku sàmmul loolu da ngaa wor, ku sàmmul loolu da ngaa wor. Te daa am ñoo xam ne ci alxuraan yàlla nee na da leen a bëgg, mooy ñi ko ragal, mooy muñkat yi, mooy santkat yi, mooy tuubkat yi. Waaye am na ñoo xam ne yàlla nee na bëgguma leen, bëgguma leen, bu ma leen gis dama leen a jéppi. Ñooñu nag workat yi ci lañ bokk, workat yi ci lañ bokk. Inna allaha la yuhibbul qaa'iniin. Borom bi subhanahu wa taala nee na workat yi neexuñu ko, bëggu leen, bëggut ñi nga xamante ne ay workat lañ. Waaw, wor sa bopp ci, parce que ki mën a wor dëgg ci wor boppam lay tàmbalee. Boo mënee wor sa bopp nag, di nga mën a wor li nga fas sa digganteeg sa borom. Ku mën a wor ñaar ñooñu nag, koo worati bu mu la bett, koo worati waratu laa bett, ndax wor nga lu baree bari. Matal kóllëre ak sàmm ko ak ñàkk a wor, borom bi subhanahu wa taala da cee tagg yonent yi. Boo demee ci alquran ba muy wax yonent yàlla Ibrahim ci ay meloom, dafa wax ne wa Ibrahima alladi waffa. Waaw, wa Ibrahima alladi waffa. Waaw, Ibrahima mi nga xam ne dafa matal kóllëre. Kóllëre gi matal mooy xoolal li ko borom bi teg ci ay nattu, nattu ko ci nattu yi mu ko nattu yëpp, nattu ko ñu tàbbal ko ca sawara wa génne ko, nattu ko ci lépp. Waaye bi mu ko joxee xéewalu am doom, te doom ji nekk nattu, yàlla ne ko rayal doom ji ndax sante ma ko. Ibrahima daa daas paaka bi, ne ko tey laa koy rey ba nga xam ne li nga ma def ak li nga ma defal lépp damay boole delloo la ko, ndax yaay borom bi subhanahu wa taala. Borom bi ne Ibrahima mii ku matal kóllëre la, loolu nekk aw tagg ci moom. Boo demee ca doomam ja muy Ismaila alayhi salaam, borom bi subhanahu wa taala ba mu koy tagg dafa wax ne Ibrahima ku fonk rendez-vous la. Innahu kaana sadiqa al waad wa kaana rasulan nabiyya. Yal nañu yàlla boole ci ñi nga xam ne dañuy fonk kaddu, boole ci ñi nga xam ne dañuy fonk rendez-vous, boole ci ñi nga xam ne dañuy fonk kóllëre te di ko doxal. Yal na yàlla def jàmm ci réew mi te def ko ci réew yi ñu wër. Ñoo ngi ndokkeel bu baax a baax mboolem ñi nga xamante ne nii Ñooy wax wax joo xam ne dana indi jàmm ci réew mi te di ko dox. Mboolem ñi nga xamante ne bu ñu amee doole réew mi am doole, yal nañ am doole. Ñi nga xam ne seen doole day xañ doole, day xañ jàmm réew mi, yal na Yàlla xañ leen jàmm ak fu ñu mën a bokk ak fu ñu mën a doon. Yal na Yàlla dëgëral imaam yi. Ndokkeel bu baax imaam Ahmad Dame Ndiaye ak Ligue des imams ci taxawaay yi nga xam ne am nañ ko ci pénc mi. Réew mi dégluwuñ imaam yi, bu imaam yi doon gedd dañuy bàyyi, waaye yëg ne dañoo bokk ci réew mi mooy tax lu xew lu ne ñu yëkkati ci seen kàddu. Bu ko defee seen jaan wàcc ëllëg yowmal xiyaam. Bu ñu demee, bu ñu suñ borom taxawalee, imaam yi duñ wax ne ñun waxuñu woon, waaye ñoom wax nañ. Te nag ku wax li nga war a wax, def li nga war a def, sa jaan wàcc. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.